Waa Tiwaawan, ah, seetaan sunu mbokku Tijaani. Démb télé bi wàcc na. Waaye tey faaw ma duggaat Touba, jaar Daaru, xam nga, jaar Asecna, war leen a wan sama invité bi nga xam ne surprise lay doon. Damay bàyyi après Betty wax ko. Moom mi nga xam ne xale la, ndaw la boo xam ne dafa bëgg Serigne Touba, bëgg xasaay di mën koo jàng lool nag, di ko teg ci temps. Ñu leen di wax ne ci kanam tuuti ngeen taaxee lu mu ñëw jàkkaarloo ak yéen. Di nuyu ñëpp, di leen wax ne bés bi commencé na. Betty, ñu dem ba ci kanam.
Ayca, dañuy dem ba ci kanam may sa may itam. Duñu fàtte ne li nga xam ne moo di wane ma ñaari fànn la, wala itam sax nag ñett la, ndax suñuy xeetu buuñaa daf ñuy daal di neex lool ñuy ànd ak yéen heure bu événement jotee rek ngeen mën cee yëg seen bopp bu baax a baax. Wane ma nag am na bu 30 000 francs, am na bu 85 000 francs, waaye itam am na bu 100 000 francs. Mooy suñu xeetu buuñaa, ah, 100 000 francs bi mooy bi ñuy def suñu déplacement bu am maanaa, ànd ak suñu caméraman mu daal di ñuy détaillé say produit, nga wax ñu sa adresse ak itam say numéro de téléphone ci 33 827 52 00, 33 827 52 00. Bu 100 000 francs bi nag mooy bi ñuy teg fii ci wane ma, wala itam buñ paree yéegalal la ko ci loolu nga xam ne moo di grand plateau, wala ci émission boobu nga xam ne moo di rendez-vous à partir de 17h day am ak kooku nga xam ne moo di Nafi Dieye ak Momo Wade. Waaye itam am na boobu nga xam ne Marina mooy suñu selfie une minute bi.
Waaw, selfie une minute bi, comme Betty Tilala li ñu koy faral di waxee saa su ne, duñu taay benn yoon. Ku ne xam na ni mooy ndimbal njaboot. Ndax nag nee naa leen Sen TV ñëpp la fi nekk lu dëgg. Selfie une minute bi moom da ngay vidéo lépp li nga xamante ne moom ngay jaay, soit mu nekk cheveux naturel wala mu nekk li nga xamante ne nii mooy ay dàll, accessoire, lépp lu nit di soxla. Boo ko vidéo ci une minute, envoyé ko, envoyé 30 000 francs ci numéro bi di 77 639 42 48, 77 639 42 48, ñu daal di la koy wane ni nga ko bëggee.
Dañ la koy waneel ni nga ko bëggee ci fii nga xam ne moo di wane ma. Dinañ ko jox aussi As Lamine wala itam Maam Biram, ñu daal ñu koy monteel ba mu yànji, ñu mën la ko tegal fii ci wane ma. May sa ana bu 85 000 francs bi?
Mooy bi nga xamante ne ni tim bi mooy tim bi ñooy déplacé. Ñëw ba ci sa bërëb fekk la fa. Ànd ak caméraman yu yaa ngi xaa xool kan la ci doon ci gars yi, Betty wala Marina wala Maysa Thiam wala Ibou Ndim wala Mama wala Mbay, ñu déplacé wu ñëw filmer la li nga xam ne moom ngay jaay ci 1 minute 30, amul fenn ci télé, à 85 000 francs. Bu ñu la ko filmer ba pare, bu ñëwee fii ci télé bi montal la ko ci anam bu doy waar, ba pare wàccal la ko fii, waneel la ko àdduna xam ko ci 85 000 francs ci 1 minute 30, amul fenn ci télé. Ndax nee naa leen télé bi mooy télé bi nga xam ne mooy télé social, ah. Bougane Gueye Dany nga xam ne mooy ndaanaan bi di jàmbaar, xam ne kenn ku ci nekk da ngay bëgg di yëngu, bëgg say mbir di feeñ te sa loxo jotul sa ginnaaw. Boo ñëwee fii ci wane ma, àdduna xam ko ba Betty.
Àdduna ñoo koy xam, incha Allahu rabbi. Mais aussi bu leen fàtte di connecté wu loolu nga xam ne mooy suñu réseaux sociaux, di suñu page Facebook Sen TV l'officiel, wala itam suñu page YouTube Sen TV l'officiel. Daf ñu daal di neex loolu ngeen di jàkkaarloog seeni téléphone di suivre li nga xam ne mooy wane ma. Waaye itam may sa suñuy xeetu xéewal mi ngi fi. Bu ñu ko fàtte, ndax nag ngeen di jël loolu nga xam ne moo di émission bi di ko partagé. En même temps aussi di envoyé seeni commentaire, di dugalaale aussi seeni numéro de téléphone. Daf ñuy daal di neex loolu, ndax nag Sen TV, képp ku ko xam rek xam ne mooy télé cadeau. Ba tax na saa su ne dañuy bëgg ngeen ci yëg seen bopp bu baax a baax a baax. Suñuy suukaru koor mi ngi fi. Waaye itam duñu fàtte benn yoon nag Marina, ki nga xam ne suñu magu bopp la, muy Mbasadi bi, borom Parcelles Assainies, Mbasa mu baax mi. Waxoon naa ko man depuis Top FM ba tey.
Li ma jaaxal Boobu ba tey maa ngi
ñaari tali ba Parcelles, waaw.
Boobu ba tey maa ngi appel Mbassa, mais dafa mel ni daa dégg.
Ah, mi ngi lay dégg nag.
Moo ngi dégg nii.
Mi ngi lay dégg bu baax.
Kon xëy na kon day def lu ko neex.
Woo ko mu wuyu si la.
Ah, boobu ba tey maa ngi koy woo.
Woowaat ko tey. Waaw.
Mbassa yegg sil kon.
Naan Basa yow laay woo.
Nga ne ma.
Basa moom baax mi kaay fii ci wane ma.
Waaw.
Basa yow la ni woo. Am na solo.
Am solo de.
Dinaa la démb wax naa ko Betty, boo wooree Dàq koor daa bëri façon.
Dina jamono lañu wax. Dëgg la.
Léeg-léeg ngay bëgg di fecc, yaakaar ne sa xol a feex, fekk koor gi ngay jéem a
Lu mënta ñàkk sax nag foo mu am nag.
Man moom nag, comme li ma leen di wax saa su ne rek, man daal waxtu wi ma xasee ba yeewu daal jëmale 17 heures daal damay énervé rek.
Man moom, ah, énervement man yow sax moom sax fi mu toll nii dafay énervé, mais man buñ ma yëngalu sax damay yëngu. Est-ce que comprendre nga? MD xam na fi may waxee fi mu toll nii, nee na ma Betty yaa ngi mel ni toogaay kuñ tuddee drapeau.
Ah, doy na waar de.
Wax ji nag naqari na lool sax.
Arène nationale wala mbapat?
Toogaayu Toogaayu Alima Ndione
Drapeau bi.
Sànq ba tey
bañ ko tuddee woon mbapat ba. Bañ ko tuddee woon kii ba drapeau ba. Adrien Senghor.
Sànq ba tey Maa ngi koy muñ.
Donc koor gi xoolal. Koor gi dañuy comprendre.
Mais wax ji mi ngi may doog a naqari instant bii nii. Xëy na Prince PABC Events moom may waaj tuddee drapeau.
Ah, new mën a Ca arène nationale.
Ndaw lu rëy. Ma ne ko ci
Mais Yàlla baax na de, Papa Maba moom fan yi xàmmee ma ko.
Léeg-léeg
Papa Maba moom fan yii
Naka de man xam nga ne noonu la mu nee tooñ.
Ah, doy na waar de.
Moom xam nga MD nag dafa nekk nit koo xam ne dafa doy waar.
Ak a garaaw.
Da ngay toog ba si yàgg mooy xëcc bi ma xëcc sànq bu ma damaa nga xoo maa ba xoolaa. Aspecté aspecté.
MG, ndox bu sedd buy baxal nen la. Ndox bu sedd buy baxal nen.
Buy baxal.
Teewul benn problème.
Bilaay bilaay, dëgg Ndekete yoo day def ay yëf ci ginnaaw.
la. Yor na yu sew.
Man nag tey moom wax naa leen ko, ku ma yëngal ma yëngu, ku ma yëngalul ma yëngu.
Nga ni?
Kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. MD, nañ la abal kele boobu noonu mooy fi nga dendal.
Ndeysaan.
Nañ la jox kele bi nga ubbi ko.
Bàyyi ko noonu mu firi.
Est-ce que
Bàyyi ko noonu
nga xam ne à tout moment da ngay xàcc.
À tout moment.
Ndeysaan.
Du ma ko laal.
Waaye Betty.
Mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mais Maysa, tey nag am nañ fi invité de marque sax nag laa koy wax, ndax nag macha Allah, xale bu macha Allah sax nag laa wax. Du ma ci nekk sax nag di xuus bu baax ndax nit ñi
Tey Touba yëngooti sax laay wax.
Lu leer laa lay wax.
Tey ñu xam ne yëf yi bu ñu bojj laak bu ñu boxam.
Dëgg la.
Xale bi boo ko seetaanee ay clipam, déglu ko ay son, déglu ko ay bëyitam ni mu koy harmoniser, ngay xam ne xale bi daanaka da koo judduwaale.
Dëgg la.
Xasaay di nan na ko. Air yi mu koy woyee neex na, da koy teg ci harmonie.
Teg ko ci temps.
Ba pare sell na. Xam nga mu ànd ko waajuram nag ci kanam tuuti, mën naa wax tur bi am ma xaar.
Est-ce que Waaw.
Borom aseg naa. Ah. Serigne Moussa Seye la tudd.
Waaw.
Mooy xale bi nga xam ne toj na li waykat bi di woyoon mooy sàmm sàmm. Naan toj na Badar. Unay ne mu dàq, waaye Serigne Moussa Seye toj na fu ne.
Macha Allah.
Xale bi boo baas bu ne toj na ko.
Macha Allah.
Ci kanam tuuti dina leer. Waaw, dama bëgg ñëpp toog. Fat Baara, borom notaire. Yaa ngi toog jàkkaarloo télé bi ci kanam tuuti, yow mi nga xam ne xasaay Sëñ Tuubaa rek nga bëgg.
Ndeysaan, Fat Baara.
xol na sedd guy Fat Baara. Waaw, di ko may bépp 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 murit, bépp cantaakoon. Di nuyu xalif général des mourides, Sëñ Mountakha, moom la ñu waroon ubbee sax. Ñu ngi tuub tey jéggalu, ñu ngi koy ñaanal
Mbacke Walla, ñu ngi koy ziar bu baax.
Le père de la nation.
Waaw, di ñaanal xalif général des Tidianes, xalif général des Layènes, des Niassènes, waa Canaba. Kilifa diine yi, sans oublier nag suñu mbokk chrétiens yi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen wax ne bétti ci kanam tuuti. Moussa dina wàcce fii.
Mais sama musóor bi ngeen doon wax sànq am na kum neex de. Waaw.
Pourtant rafet na nag.
Ah, rafet na.
Non, ñaawul de.
Mais may sa sànq am na yum ci wax de. Man daal ñii am na luñ ma naral. Lii ma gis nii, li ma gis muy diree doy na waar, mais Yàlla
Yàlla mais Betty Tilala.
Yàlla baax na.
Damay doxantu ba fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies, nuyu fa ñoom Xaridum, sama yaay jooju.
Ndeysaan.
Waaye nag ci kanam tuuti dinañ waajal li nga xamante ne mooy anniversaire Xaridum, Kumbalum, ah, Awa Cheikh Lum. Waaye damay ziar bu baax a baax samay tante. Ñoom Bey Diop.
Ndeysaan.
Coro, Ami Collé, Kumbalum, Aïda Diop, ñëpp maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Di leen wax foofu la fi ngeen ko jàpp noonu.
Amul bàyyi kon.
Maman Xadilum nag ñi ngi waajal suba incha Allah.
Incha Allah.
Ah, suba suñu anniversaire yaay la.
Waaw, suba du yomb.
Maman Xadilum incha Allah. Suba moom Pikine dara du yomb.
Kon du yomb
incha Allah rabbi. Yaay booy, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ziar toute la famille. Di leen nuyu lu bëree bëree bëri. MD, heure bi nag bu jotee moom dañuy bëgg a xool tey suñu premier clip du jour.
Clip du jour rek.
Ah, daf ñuy daal di neex loolu, ñu xaw cee yëngal yaram yi. Yëngal say mbagg daal aayo d'accord. Lu mënta ñàkk foo mu am. Ayca. Macha Allah, mi ngi noonu, kooku di Jaamaan Ahmada Jadid. Ñu ngi leen di ziar nag bu baax a baax. Mbacke Balla, namm naa la lool nag, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér. Macha Allah, clip bi may sa dafa neex lool.
Macha Allah.
Waaw, dafa neex lool, wax dëgg Yàlla seet la. Boo déggee na xeetu parole rek sa xol féex. Macha Allah.
Clip bi kay dafa jéggi dayoo. Clip bi dafa set, dafa civilisé, xam nga. Te wax dëgg Yàlla ki ñuy woowee nag toll noonu.
Dëgg la.
Ñoom ki ñuy bàkk toll noonu, kon nii rek la mën a mel. Ñuy profité di ko siyaar, di siyaar Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni.
Macha Allah, ñu ngi koy ziar bu wér.
Neex na lool, nee na Day rafet jikko. Vraiment dëgg la, jikko yi sell na, jikko yi rafet na vraiment. Ku leen xam tamit xam ne dañoo civilisé.
Dëgg la.
Macha Allah. Dañoo na chaque année ñu surprendre doomu aadama yi.
Dëgg la.
Muy Jadid ak Jaamara. mu nekk loo xamante ne ay édition la.
Waaw, ci xeetu yi ñuy def, macha Allah.
Vraiment ñëpp di ko rafetlu.
Dëgg la.
Vraiment.
Macha Allah Marina, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom itam, di leen souhaiter rek bon vent, ndax nag ñu ngi ci yoon bu baax bi. Nga yi moom dañ koy soxla lool. Clip yi heure boo ko tegee rek wala heure boo koy seetaan rek day mel ni tey lañ ko defar, macha Allah. Kon nag ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax. Sans plus tarder, dañuy dem nag xooli tey suñu première vente. Ñoom ñi nga xam ne macha Allah bi wane ma taxawee ba léegi.
Ñu ngi ci.
Ñu ngi ci, ñu ngi indi li nga xam ne mooy seeni xeetu vente yu baax. Liñ naan lajoor lu mu bokk ak tubaab ba ñu ne yàgg.
Yàgg.
Macha Allah. Kon nag waa Woré Chic dañoo yàgg ak ñoom lool vraiment, te dara ñaawul boobu ba léegi ñu ngi indi seeni xeetu publicité, te gëm naa ne nag gis nañ seen bopp bu baax a baax, ndax nag wane ma moom dëgg lu neex mooy émission, comme ni ñu koy waxee, émission bi mujjee juddu njëkk a baax. Kon nag seeni xeetu publicité mën ngeen ko fee indi, mais dañuy dem xooli tey waa Woré Def Chic lan la ñu indil ci xeetu baax baax. Ñu ñëwaat léegi ci plateau bi ay ca MD.
Waa fii ñu ngi dans les boutiques Woré. Yéen moom miin ngeen ko. Sen TV ak les boutiques Woré ay partenaires lañ. Donc ñu ngi fii Bopp, en face centre de Bopp, terrain basket bi, ginnaaw Massalikul Jinaan. Comme on vous dit rek, Woré boutique moom ci arrivage la ñuy dox chaque jour ak arrivage bu bees. Donc fi mu nekk nii moom ñu ngi leen indil ay brodé yu rafet, couleur yu amul fenn, vraiment qualité supérieure, 100% coton, neex ci yaram ba pare tëll na. Soo ñëwee lépp ngay am. Am nañ brodé, am nañ voile coton, am nañ pagne. Vraiment indi nañ ay coton yoo xam ne yu mucc ayib. Lépp la ñuy def, dàll, sac, foulard par pièce. Soo bëggee aussi ñu jaay la par bal. Ku mënul déplacé wu, on a nos pages Facebook, Def Chic, Ama Chic, Zahra Chic, Queen Sañse, wala ba ci espace hijab. Le plus souvent suñu article yi dinañ ko ci def. Soo wootee li nga bëgg dinañ la ko livrer ba fi nga nekk. Brodé yi nag moom am na, yomb na. Vente en ligne, c'est tendance ak jamono ji fi ñu toll nii, corona bi ak yooyu, même pas besoin de se déplacer, il suffit d'appeler, ñu envoyé la li nga bëgg, ñu yónnee la ko. Fulaar ibaadu yi tamit Woré boutique da ciy jaay yu rafet. Chaque fois ñu am arrivage yu bees. Brodé Autriche dañ koy def, brodé Mariguey bi comme niñ koy woowee, façon brodé boo bëgg daal am na fi. Wala nga woote ci 77 571 39 86, vous ne serez pas déçus. Ñëw leen.
Ayca mi ngi noonu, ñooñu di waa Woré boutique Def Chic, macha Allah. Nee naa leen xeetu tissu bu baax ñoom ñoo ca mën, ndax nag gis ngeen ko may sa loolu nga xam ne moo di ay xeetu brodé yu baax, ay xeetu mbasin yu baax.
Non, kenn waxatu.
Bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, ay accessoire nag moom waxaale ma ko, macha Allah. Ñoom nag ñi ngi foofu ci bopp, en face terrain basket bu bopp bi, ci ginnaaw Masalikul Jinaan bi.
D'accord.
Macha Allah, mën lañ leen woo ci 77 573 76 96 wala 77 571 39 86. Ñooñu di waa Woré boutique. Ay ca may sa gis ngeen ne bagage yaa ngi.
Waaw, Woré boutique boo xoolee xam ne ñoom jël nañ seen engagement ci àdduna, jël nañ seen engagement ci doomu aadama yi pour bëggal nit ñi, pour def leen ay VIP, pour solo leen lu rafet. Saak yaa ngi noonu, yaa ngi koy seen, saak yu am valeur, saak yu am maana, saak yu am personnalité. Wala machin yi, xam nga, brodé yi et tout, voile yi, lépp a ngi ci biir boutique bi, macha Allah. Képp koo xam ne dem nga fa rek, comme ni nga ko waxee, Massalikul Jinaan la nekk, ci bopp noonu rek, en face terrain basket bi. Boo ñëwee, boo wootee ci numéro bi rek, dinañ la jël si jaayal la lu baax a baax a baax, loo xamante ni macha Allah. Boo ko ñëwee di nga ci gis sa bopp. C'est très joli. Rafet na trop, Marina, vraiment.
Da nga ciy gis sa bopp baax a baax.
Woré boutique de Vraiment ku ne xam na ni jeeg bu ci bëgg a sol lu rafet wala jeeg bu ci bëgg a takk accessoire bu baax wala nga doon jàng tamit bëgg lu baax, bëgg sa bopp, war ngaa mën a ñëw fii vraiment.
Koor gi sax
Korité bi nii da ngay am lu bari.
Yoo xamante ni nii boo fi ñëwee mën a sax
Voile brodé yi.
Macha Allah.
mën a dimbali say goro, mën a jox say goro, mën a jox say njëkkee, xam comme ñun moom dañoo
Ak tàngaay bi di ñëw.
Suukaru koor yi.
jonge suukaru koor yeeg ñooñ yëpp.
Non, lii moom yàlla ku bëgg say njëkkee kontaan ak say goro kontaan rek.
Jaara Woré boutique
Ñëwal ci Woré boutique.
Non, Woré boutique moom, Woré boutique moom boo ko ñemee rek, macha Allah, say goro duñ la mere, say njëkkee duñ la mere, macha Allah.
Lii moom Ça se voit.
Say war na gën a neex kër
Waaw, day gën a dëgër, macha Allah. Kon mën ngeen Waaw.
Macha Allah, gisoo saag yi. C'est très joli.
Macha Allah.
Kon na ñëpp màbb rek, màbb leen rek yéen.
Waaw, rek dem.
Jël leen numéro yi woote.
Ba pare njëg yu xéewale la ñuy jaay.
Ah bon?
Am na prix en gros, am na détail.
Ah, macha Allah.
Tànn sa bu la neex la. Noo ko bëggee rek noonu lañ la koy defalee.
Kon jeex na.
Ñooñu di waa Woré boutique ay ca ñi ngi noonu, waxoon nañ leen ko léegi, ña nga foofu ca bopp, en face terrain basket bi, côté Masalikul Jinaan. Ay ca ñu leen di jaajëfal bu baax a baax waa Woré boutique ci qualité gi ñu am ci li nga xam ne moo di Wanema. Mais aussi à tout moment mën ngeen di faral di jël seeni téléphone di woote ci 88 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2 bu mën a accéder à l'antenne, ñu daal di jàkkaarloog yéen ci lu baax. Daf may daal di neex loolu ndax nag suñuy suukaru koor mi ngi ci kër gi, dañuy wër ci gox yeeg gox goxaan yi, macha Allah. Waaw, di leen ko jox ñoo ko
Waaye nag Betty, sama bàjjan tooñ na ma torop.
Lu la def?
Sama bàjjan jékki-jékki ne ma man la bàjjanu Ousmane Fall.
Man la bàjjan?
Loolu waroo ko def nag, bàjjan Aminata Fall nag. Man la bàjjanu Ousmane Fall, loolu noonu ko mën a defee? Te xam ne yow maa ko Ousmane a bokk ndey ak baay, kon kay sama bàjjan Ah, mais mu ne ma man la bàjjanu Ousmane Fall, mais loolu tamit du ma ko mën a supporter daal loolu.
Yow Ousmane bokk ndey ak baay. Dalaa bëgg a wan ne sa bàjjan
la. Sisit la, sisit la, jigéen la.
Yàlla ba Maria ci wax boobu ba tey.
Démb rek maa ngi koy seetaan di ree, sama xel dem ci yow ndeysaan, man jigéen la.
Ak kii kooku ni ma ko jéppi.
Bu dee góor la mu ne ko bon.
Wete nag.
Bigi ñoo ngi lay ziar bu wér a wér.
Yàlla baax.
Suñu xarit boobu nga xam ne dawul dara.
Bigi mu baax
moom loo ko wax mu encaissé ko nag, bigi mu baax mi kenn Police de wax na ko lu ñaaw ne ko xool ko.
jàng dawal gu métti dana ne. Xeetu frein.
ne ko Jéppee mais te nag mu d'accord ci loolu ànd ceeg moom.
Mais Yàlla baax na.
Naan ko kii Kii kii.
Yàlla baax na. Mi ngi noonu, kooku di Biggi, ah, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, moom itam ci kër gi la nekk, fii la liggéeyee, mais nit ku baax la, ñëpp la bëgg, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. MD bu amee nag ñu nekk ci ligne bi rek nga daal di ñu koy jox ñu jàkkaarloo moom. Mais may sa fi mu toll nii lu Facebook bi wax nag.
Facebook baa ngi nii rek di daw. Kër yi de, kër yi de, xoolal ay këru borode sax gis naa ko fi.
Jëlal borom Lac Rose.
Xoolal kër yi.
Sànni Facebook bi l'officiel bi sànni kër yi normal.
Bi di Facebook bi actuellement nii gaa yi ngi buuxante, xeetu buuxante waxoon démb nag moom damaa faay ba jox mayewu ma. Ndax maa leen ko digoon démb, waaye tey moom bëgg naa kenn ku ci nekk tànn ñaari numéro ñu may leen ku ci ne 10 000 ci weeru koor gi.
Waaw, lu mënta ñàkk.
Ndax fi mu nekk nii ñëpp a ngi dugg fi mu ne nii. Gis nga kii nee na billaay maa leen bëgg. Billaay ñoo la raw.
Ñoo ko raw de. Tur bi nan la?
Ki nee na Xéewal yi na bëri incha Allah, bu la dara naqari yow kay yow kay kulal rek.
Turam nan la, tur yi?
Waaw, mais li ci ëpp nag ay kër la ñu dugal, kër yu xonq, kër yu bleu, kër yu weex, kër yu chocolat. Macha Allah. Kon nag ay waa Facebook live bi na ñëpp di partagé, ah, continuer leen seen i commentaire, xam leen ne yéen ñu bëgg waaye ñoo leen raw fuuf fuuf. Di leen wax nag ne ci kanam tuuti rek bu leen yàqamti, waaj leen tam nam tàngi te xam ne ah mel ne am na ko ne ci ligne bi de.
Am na ko ne ci ligne bi kay.
Aïcha, kooku dem na.
Waaw, dafa mel ni daaw na de, ah.
Bu baaxee rek ngeen duggaat.
Waaw.
Ci 88 628 89 90. Aïcha, mbokk mi, allo allo.
Allo. Allo.
Allo, oui.
Ça va, naa def?
Maa ngi fi, soxna si, noo def?
Ça va bien.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man rue 43 angle 26.
Rue 43 angle 22.
Waaw, 26, 26.
26, kon yow yaa ngi Medina.
Waaw, maa woote woon keroog, numéro bi joxuma leen ko. Man Khady Sarr.
Ah waa, suñu yaay ji, yaay booy. Keroog mujjoo woon bàyyi fi sa numéro téléphone.
Waaw, loolu la, loolu laa fi woon.
Ayca. Ayca MD, jël ko ci suuf nga jël numéro. Ayca, ba tey 88 la 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2 ñu daal di jàkkaarloog yéen ci lu baax. Ndax nag dëgg du neex, Sen TV mooy télé cadeau, ba tax na saa su ne dañuy bëgg ngeen ci yëg seen bopp bu baax a baax a baax. Bëgg naa nag ñu dem xooli kooku nga xam ne mooy complexe Awa Kandji.
Deuxième Dégg nga lii.
Moom mi nga xam ne waaw mooy suñu deuxième vente, macha Allah. Moom mi nga xam ne nee naa la mi ngi waajal loolu nga xam ne moo di korité bi bu baax a baax a baax, di tendance yu rafet nag. Kon mën nañ cee profiter bu baax a baax a baax, dem seeti ji leen. Marina, duñ ci xuus nag bu baax, dañuy dem xooli tey li ñu Awa Kandji.
Daa mel ni bonne adresse du jour mooy mu ngi lëmb réew mi de.
Non, lu leer laa lay wax.
Waaw, mais kon nañ dem xooli loolu.
Lu leer laa lay wax, nañ dem ci Awa Kandji te ñëw.
Dem ci Awa te ñëw.
Waaw, Awa waay.
Waaye Awa waay.
Bienvenue au complexe Awa Kandji Coiffure, Parcelles Assainies. Xale yu jigéen ñi foofu la ñu taamu. Ku ko xamul dégg nga ko, ku mu mës a coiffé foo dem ràññee nañu la. Nekk en face poste de santé Norad, vous propose des prestations de qualité en maquillage simple, ay make-up yu toog. Xoolal xale bi foofu la génnee de. Ku fa dem ku ne complexe Awa, classe nga fay génnee. Make-up contouring, make-up cérémonie yu toj li xale yi bëgg. Nga war a dem xew bu mag, nga ñëw complexe Awa defar la ba mu baax.
Solol la, yaa xam la nga xam ne loolu nga bëgg sol. Complexe Awa Kandji Coiffure nekk Parcelles Assainies. Nga am xew, ñu indi la waru gar rek, sa bés bu rafet jot, ñu war la toppatoo suba, war la toppatoo après midi, defal la maquillage bu toog, ñawal la lu toog, musóor la lu kawe, musóoru 10 étages, 15 étages, 20 étages. Nga daal di ñëw, say mbokk daal di toog, nga daal di génn tëll, ñu xam ni marié bi ñëw na. Marié bu ci bëgg a belli ba sa jëkkër bëgg, say goro bëgg, ñoom seen bopp ñu bëgg a dolli, ñëwal complexe Awa Kandji Coiffure. 77 698 48 53 wala 77 885 70 15. Ak Kandji Coiffure, lu ñu la defal lool la. Bienvenue au complexe Awa Kandji Coiffure, Parcelles Assainies. Xale yu jigéen ñi foofu la ñu taamu. Ku ko xamul dégg nga ko, ku mu mës a coiffé foo dem ràññee nañu la. Nekk en face poste de santé Norad, vous propose des prestations de qualité en maquillage simple, ay make-up yu toog. Xoolal xale bi foofu la génnee de. Ku fa dem ku ne complexe Awa, classe nga fay génnee. Make-up contouring, make-up cérémonie yu toj li xale yi bëgg. Nga war a dem xew bu mag, nga ñëw complexe Awa defar la ba mu baax, solol la, yaa xam la nga xam ne loolu nga bëgg sol. Complexe Awa Kandji Coiffure nekk Parcelles Assainies. Nga am xew, ñu indi la waru gar rek, sa bés bu rafet jot, ñu war la toppatoo suba, war la toppatoo après midi, defal la maquillage bu toog, ñawal la lu toog, musóor la lu kawe, musóoru 10 étages, 15 étages, 20 étages. Nga daal di ñëw, say mbokk daal di toog, nga daal di génn tëll, ñu xam ni marié bi ñëw na. Marié bu ci bëgg a belli ba sa jëkkër bëgg, say goro bëgg, ñoom seen bopp ñu bëgg a dolli, ñëwal complexe Awa Kandji Coiffure. 77 698 48 53 wala 77 885 70 15. Ak Kandji Coiffure, lu ñu la defal lool la.
Aïcha, mi ngi noonu, ñooñu di waa salon Awa Kandji, ñu ngi foofu ci Parcelles Assainies unité 21, en face dispensaire Norat. Mën nañ leen woow ñoom itam ci 77 886 70 15. Ñooñu di waa salon Awa Kandji. Gis ngeen xeetu coiffure yu ñuy def, ah dañuy def coiffure pour cérémonie yi, muy ngénte wala itam mariage, tànn sa bu la neex la, wala itam nga bëgg a def sa bopp tissage, teg greffage, perruque. Nee naa leen maquillage nag ñoom ñoo ca mën. Ñooñu di waa salon Awa Kandji, ñu leen di jaajëfal ñoom itam bu baax a baax a baax. Xale jigéen nag mën nañoo profiter nag, ndax nag nee naa leen xeetu tendance bi ñuy waajal ci korité gi. Non, lu leer laa ni wax, man moom xam naa ne bu may waajal korité gi rek, spécial korité yeeg yooyu noonu dem fa laay defaroo.
Complexe Awa Kandji.
Incha Allah.
Tubaarkàlla, kenn du ñoom de. Waa Parcelle jooyatuñu maquilleuse bi.
Déedéet.
Waa Parcelle tamit jooyatuñu li nga xamante ni mooy léttkat. Waa Parcelle jooyatuñu tekkatu greffage. Vraiment nag, comme ni nga ko Betty waxee rek, ñoo ay ci coiffure, ñoo ay ci lépp lu nga xamante ni mooy cérémonie, make-up, lépp lu nga xamante soin dañuy def, lépp dañuy def.
Dafa mel ne benn jigéen ñaawatul ndax complexe Awa de.
Dëgg la, défrisage ak yëpp.
Xoolal, gis nga ñoom ñett ñëpp kenn bokk sek sa morom.
Macha Allah.
Dégg nga lii, teint noir bi, teint clair, dëgg neexul. Kon jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg a yokk seen taar, ñi nga xam ne taaru nan ba pare bëgg ko yokk, ñi taaroogul te bëgg a taaru nan dem Parcelles Assainies unité 21.
Dëgg la.
En face dispensaire Nord, waaw, fekk fa waa complexe Awa Kandji. Ñoom wax dëgg Yàlla ci ku leen xool xam ne seen liggéey set na.
Te numéro yaa ngi noonu sax nag, bu ngeen leen soxlaa mën ngeen Jël woote.
woote rek.
Woo leen rek ñu expliqué la.
Téléphone amee ba léegi kenn sotul.
Kenn sonnatul, kenn Te ñoom sax nag, macha Allah, fi ñu nekkee dafa accessible bu baax a baax, foofu nga xam ne moo di Parcelles Assainies unité 21, en face dispensaire Norat.
sonnatul. Barke yonent bi. Dëgg la.
Foo fa taxaw rek, macha Allah, boo wootee ci numéro boobu dinañ la jël si. Ñoom itam ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci qualité gi ñu am ci li nga xam ne moo di wane ma waa salon complexe Awa Kandji. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mën nañoo def nag comme ñoom, indi lool nga xam ne moo di seeni xeetu vente yu baax, ñu tegal leen ko fii ci wane ma. Daf ñuy daal di neex lool seeni publicité di wër àdduna. Gannaaw nag Sen TV moom mooy télé askan bi, télé bi wër àdduna, macha Allah. Ah, tubaab fakal la nag, xam nga nag ku gis ne na ngi Moo fi ne de.
Barke yonent bi. Kenn du gis pee bi naan bés bee gaaw.
Naan bés bee dàq
laa lay wax.
Gis pee bi naan kër gi naan mais bés bi mën a daw.
Wax jee fi ne.
Troisième bi te pee baa ngi nekk.
Amul fenn,
Waaw, bee bi dem na ba yàgg.
Bul sonn.
Doy na waar.
Barke yonent bi.
Président Bougane Gueye Dany day faral di wax benn wax naan gëm sa bopp. Billaay, wax jooju muy wax, ah, doy na waar. Nañ ci am taxaw seetlu.
Waaw, baax na.
War nañ ci am taxaw seetlu de. Te gëm naa ne ci biir taxaw seetlu boobu sax nag ci la ñuy seetaanee tey grand plateau spécial Ndoumbelane ak Nene Aïcha ak président Bougane Gueye Dany.
Nel waa ji rek.
Ah, baax na.
Ki nga xam ne mooy taxaw naan la gis nga. Bu ñu kenn sonal.
Président de la République Macky Sall, non, Bougane Gueye Dany dafa maîtriser li muy wax.
Lu leer laa lay wax.
Dafa maîtriser li muy wax.
Xam dëkk yi, xam gox yi, macha Allah. Gis nga affiche baa ngi noonu.
Loolu mooy fu leer la ko teg, lépp lu muy wax rek fu leer la ko teg.
Xam àdduna, jëlal affiche baa ngi nii, nee na Aïcha rek kenn du yow ci réew. Tey nga war a jàkkaarloog waa ji nga xam ne mooy borom dëkk ji, borom baat bi nga xam ne boo waxee ñëpp dégg ko, xam ne li muy wax lu am la, lu tegu la. Li muy wax lu maîtriser la, lu muy wax lu tegu ci yoon la.
Saa yu génnee gën.
Saa yu génnee gën.
Saa yu génnee gën.
Dégg nga loolu.
Say génn na dañ koy bëgg.
Xam Sénégal.
Ndamam ci gàcceeng ci waaye ndam jee
xam Sénégal. Ay waajur, ah, ay njindi xalaat.
Dëkk yi xam dëkk yi.
Ay làqu dóore, ay buruxu ñële.
Wuy ma loolu amul De, wuy ma loolu amul.
Bougane xam na ko. Kii
Dëkk dëkk yooyu nga amul laa lay wax.
Nga ne?
Nga ne ay dëkk bi nu mu tudd?
Ay bundi xaraat. Ay Ñaqruwaar.
Yooyu noonu, waaw, moom yooyu lay wax. Et moom président Bougane Gueye Dany yooyu lay wax parce que day dugg ci gox yi.
Yéen nga may saf mbay pacax noonu.
Xam li nekk ci dëkk bi, macha Allah. Ah, xam nga yooyu daf ñuy daal di neex. Ñun à tout moment, ñun président Bougane Gueye Dany, à tout moment mën nañ la may wane ma.
Rek.
Ñun tey mën nañ laa may wane ma.
Sama poste ministre de maa ngi koy
Tey nga saf fi sàpp si télé bi.
Maa la ko wax.
Ah, nekk wane ma, nekk Ndoumbelane. Dëgg du neex, macha Allah.
Xam nañ ko de.
Mi ngi noonu, kooku di Cisco Prince. Borom PABC Events, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Prince, xam naa nag loolu dalaa rëcc.
Ndeysaan.
Ndax ñoom MD nee nañ fi mu toll nii sama toogaay bi ma toogee, dafa mel ni dañ maa tuddee drapeau.
Ndeysaan.
Xam naa ne Prince moom may tuddee drapeau.
Gëm naa ni Boo xamul lu ci tuddee drapeau.
Yàlla baax na. Yàlla baax na, Marie.
Prince, tuddee ko, tuddee ko. Tuddee bi ma ñëw ànd gunge ko.
Am nañ nag tey invité bu mag.
Bu mag a mag.
Macha Allah, bëgg naa nga lancé ko.
Barke Yonent bi.
Mu ñëw dugg si plateau bi.
Ki ñu bëgg a woo mooy jànkatu xasaayid bi ci àdduna.
Waaw, buy dugg si nag incha Allah mën ngaa dugalaale kilibam.
Waaw, kii ñëw mooy ki nga Kii ñëw mooy ki nga xam ne moo yaakaar Sëñ Tuubaa te maîtriser xasaayid yi.
clip bi gunge ko.
Borom baatu or bi, ki nga xam ne xale la, ndaw la, am avenir boo xamante ni macha Allah dañoo am ci moom yaakaar. Di ñaan yaakaar bi bañ a tas. Muy Serigne Moussa Seye borom Asecna. Ah, Asecna yëmbal doomu ndey tan bombe. Serigne Moussa Seye di xale bi nga xam ne bay di muy jàng maîtriser na ko. Mu ngi ci daara yi, xam na li muy def te macha Allah waajuram tàggat na ko ci. Kon dañ koy dalal mu ñëw. Serigne Moussa Seye, bu la neexee nga jóg daa dox doxinu murit.
Ndeysaan.
Ak sa bay laxaat.
Macha Allah.
Ñëw ànd ak sa béy dox ndànk, jël sa temps te xam ne yaa ngi dugg ci émission ne émission bi nga xam ne àdduna bee ko safoo. Waaye yow it ñëpp lay wër, kaay toog ni maa lay dalal. Sama invité du jour bi ki nga xam ne.
Aïcha MD, boo ñu mënee may clipam rek.
Jërëjëf, barke Aca nañ dem.
Mu daal di koy accompagner ci dugg bi, macha Allah. Aïcha, macha Allah, lii doy na waar may sa.
Lii dafa fees.
Yow man la de.
May sa, ana suñu gan?
Nañ ci potax loolu rek, bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a wax ak moom.
Kese.
Ayca ayca.
Sang bi, bisimilah, nuyoo ak àdduna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Barke Borom Tuubaa. الله قي صمد وباقي سبحانه ذو كنف وواحي. الله قي صمد وباقي سبحانه ذو كنف وواحي. ونحن في كنف مني من كل شر وسنسني مستمسكين بالقياس أحمدا خير الأنام منتهى المبتدا. من قالها في زمن وباء أمنه الله من البلاء. من قالها في زمن وباقي أمنه الله من البلاء.
Nga dem.
Waaw.
Li seet na xol de. Sama yaram maa ngi daw, barke Borom Tuubaa.
Ngi daw nag fi mu ne
Serigne Moussa Seye, maa ngi lay siyaar.
Delloo ziar baax a baax.
Ñu bàyyi la nga nuyu ak àdduna, ñëpp
ñëpp a ngi lay seetaan.
Waaw, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawféex.
Amiin waay, ñu bokk lépp.
Di ñaanal bu baax sunu wasila Serigne Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Ba naa li nga xam ne bëgg na ko naalal maamam ju baax ji Seexul Xadim, mu defee ko ni mu ko bëggee ak ni mu ko soobee. Maa ngi ziar baax sama papa Moussa Thiam mi, maa ngi koy ziar baax, ak sama waajuru góor ak sama yaay yu baax yi nii, maa ngi leen di ziar baax, di leen ñaanal jàmm ak tawféex.
Macha Allah, ñu ngi lay ziar bu wér a wér, di am kontante di la dalal ci plateau bi, macha Allah. Ndax nag wax dëgg Yàlla, liñ doon xaar rek lañ gis. Waaw, bi nga ñëwee ba léegi yaa ngi toog di xaar ñuy dugal ay publicité ak yooyu. Waaye yar gi ñu doon xaar ci yow, wax dëgg Yàlla, moom nga fi indaale. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey lan ngay wax ñi lay seetaan?
Waaw, xanaa di leen nuyu rek, di leen ziar, di leen ñaanal bu baax a baax, di leen gën a ñaax ñu gën a fonk liggéeyal sëñ bi rek, ndax liggéeyal sëñ moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek lay am. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di ñaanal bu baax sama pap Bougane. Maa ngi koy ñaanal bu baax, mu gën a yokk ba yokk si barke Sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Waaw, ñu gis nga doon xale di jàng bayit Serigne Touba yi, def sa clip muy neex lool, ñëpp di ko bëggee. Mu bëggoon a xam lan moo la inspiré ba nga teel a dugg ci yëfi nii ak ni nga nekkee ndaw, mënoon a xaar ba gën a màgg, waaye ñu gis ne nga nekk xale dugg ci di ko doxal nag muy neex lool tey rafet. Lan moo la inspiré ak lan moo la may courage ba nga teel cee dugg nii?
Waaw, xanaa xam nga man damaa juddu fekk samay waajur di jàng xasida. Ma juddu bëgg ko lool, daanaka xasida yi moom sunu kër ñëpp si loolu lañ yaroo.
Donc da ngeen ko donn.
Waaw, si laa juddu, si laa màgg. Ñëw fekk samay waajur nekk si, ma nekk si ba tey.
Macha Allah, nga nekk ci ba tey. Maysa Thiam, ma bëggoon xam ndax da ciy boole dem école wala demoo école? Ba xam alxuraan da ngay jàng wala?
Man alxuraan lay jàng ak xasida.
Fan ngay jàngee?
Ñu ngi jàngee daara Nuuru Daara ni. Waaw, fan yi rek ñuy waaj a ibbi seen internat bi. Képp koo xam ne rek bëgg nga see bokk wala nga bëgg a dugal sa tout tànk, dangay woote si numéro 77 103 34 28, 77 103 34 28.
Xam nga yooyu dañ koy soxla bu baax a baax, ndax Nuuru Daara ni daara ju mag la, macha Allah. Ndax nag wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba taxawal loolu muy internat, wax dëgg Yàlla day am solo lool ci réew mi. Ndax nag wax dëgg Yàlla xale yi par yenn saa yi, bien vrai que dëgg la, mën nañ di dem école di ñëw, mais gëm naa ne sax nag bu ñu duggee ci Nuuru Daara ni boobu, lépp rek luñ soxla dina nekk foofu ci biir, incha Allah. Booy tëjaat sax, incha Allah di nga joxewaat numéro bi.
Incha Allah.
Léegi yow, comme ni nga nekkee ci yëf yi ak nga ba tey dama ñëwaat ci ni nga nekkee tout tànk, ndax say morom bi lay sonal, xam nga boo génnee, ndax dooy am problème ci nit ñi ak ni nga nekkee xale di ko assuré, macha Allah, ah?
Waaw, ñoom sax dañ may bégee tout tànk yi.
Macha Allah.
Ñu si bari fi mu ne boo génnoon si àll bi nga si gën a xam dara. Day gis day ñëw di photo ak yooyu. Te ñoom moom ay borom baax lañ. Ndax su fekkee damay jàng fenn sax lu mu guddi guddi, ñoom dañuy toog di ma xaar su ma jàngee ba pare, ñoom ñu doog a dem.
Ndeysaan, te mu mel ne sax yow kon façon bi ngay doxee, ñoom mën na leen dimbali.
Waaw.
Tey ku jëloon weneen yoon sax amaana mën naa roy ci yow.
Waaw, loolu moom bari na lool sax. Waaw.
Nan la say waajur ak say kilifa, nan lañ lay tàggatee yow en tant que ndaw ba pare nekk ci yoon bi nii, nan lañ lay tàggatee?
Waaw, xanaa ñiy tàggatee tout tànk yëpp rek, may gën a fonk samay ñaari waajur, di góorgóorlu si jàng bi ak si répétition bi. Ñett yooyu daal mooy li nga xam ne ñoom moom lañ ma gën a digal.
Waaw, ndax xam nga ndaw dafa xaw a doy waar boo nekkee xale, surtout âge bi mu toll. Fougue jeunesse bi, xam nga, fougue de jeunesse bi, xam nga sa morom yi ñuy def nu nga koy bëgg, mbiru àdduna. Yow Yàlla xiir la ci lii, say waajur tàggat la ci. Moo taxoon ma bëggoon a xam ndax yow tey buñ la ci tàggat di nga jékki-jékki xaw a mel ni bëgg a fipp ne est-ce que du ma dem xooli ñee, ndax xam nga léeg-léeg nga gis nit jàdd àndandoo ko yóbbaale.
Dëgg la.
Xam nga comme topp football beeg simb yeeg match yeeg, xam nga yëfu àdduna yi daal, yow est-ce que dooy toog ba yàgg nga sa xol xaw a kii nga bëgg a dëpp wala xam nga ndax waaw.
Waaw, xam nga Xam naa li nga wax.
bëgg a laaj. Ayca.
Xam nga liggéey si sëñ bi moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek.
Ndax nga baal ma, man mi nga baal ma balaa ngaa continuer. Man mii di wax ak yow, man daanaka ay àndandoo tax ma bàyyi école. Dama parce que Seexul Xadim dama mënoon a jàng, mais ay àndandoo, ay Idi Fall, ay Demba Jaxate, ah, di takk ay fulaar, def ay rasta Samori, ay Ibou Guissé, ay Zal Diak, ñoo tax ba ma topp àndandoo ba bëggatuma jàng. Sa papa xam loolu, génne ma école, dugal ma ci métier bi. Waaw, moo taxoon ma lay laaj loolu, ñëwal.
Waaw, man daa nekk ne Serigne Saliou Aysi mooy sama idole.
Serigne Saliou
Aysi.
Aysi.
Serigne Saliou Aysi moo jàngoon toxfatu bi. Moom laay roy. Lépp loo xam damay gis moo koy def rek dama koy def. Maa ngi ziar bu baax jëwrinam Serigne Gora ak waa Nour Daara Liberté 5 yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax. Moom daa nekk koo xam ne képp koo xam ne rek dangaa dugg si njàngum xaside, surtout nga nekk tout tànk, moom ngay roy, ndax Serigne Gora da leen tàggat tàggat bu am solo. Waaw, mu nekk ku baax, ku oyof, ku yaru, maa ngi koy ñaanal bu baax moom tamit.
Léegi yow boobu mu jàng ba tax nga mu nekk sa idole.
Waaw.
Ban la, ban moo la neex ak air bi nan la, mën nga nu koo may?
Waaw.
Ñëwal.
Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadima man sumaatu Muhammadu. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu حديم من سماته محمد بسم الإله وهو الرحمن وهو رحيم خاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع الصفيق المصيب الكتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي قمة وسورا ثم صلاة الله وسلام على الذي مني له أقلام سيدنا سفينة المقدم هند الذي تسكو لدي قدمي محمد وسيلتي وجنتي عن العاد والعصا وجنتي وآله وصحبه الأبرار في القال والمآل بتكرار هذا وقذي قدمة تخر عين النبي بقاك بات بر نويت من سلام قدمة تسر مصفى بك فيت ماسر قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجاعه كفاني صدمة أحمده على خروج من درر وكل سوء وخناء وخرر أذكره سكرا يجر سيدا بشر ولا يجر نخوي كيدا غمدا وسكرا لازم برورا رب الورى وسخص الخرورا فكنت نازما لذي المقدمة مصليا بخالا من قدم مرتجيا كوني قديما أسنى وأن أفوز بالمقر الأصنى ملتمسا من مالكي أن ينفعها بها الذي يريد أن ينتفع جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام مصطفى نظما مباركا يقل عذابك كما الذي كابدني عذابك أرجوزة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراخب في عاجل كعاجل لراقبك قد انصرفت للمراد قائلا مع الصفاء بائطا أو خائلا.
La ilaha illallah.
Loolu daw na yaram Béti Tilala.
Béti, kii balaa ngaa continuer, damaa bëgg mu joxe numéro téléphone am léegi léegi léegi.
Waaw, xoolal chrétien yi sax dañoo daanu leer ñoom
Yonent bi, man sama téléphone baa ngi toj. Na joxe numéro téléphone am léegi, damaa bëgg balaa 24 heures na gars yi def réaction ci moom. Murid Serigne Touba yi nañ def réaction ci moom.
Kese
Joxal sa numéro téléphone bi ñu lay jotee léegi.
Bismillah.
Waxal.
77 315 93 10.
Waxaat ko.
77 315 93 10.
Damaa bëgg muridu Serigne Touba yi balaa 24 heures nañ def ci moom réaction, rawatina Serigne Faye.
Waaw.
Serigne Faye mu Serigne Saliou Mbacke dëkk fii ci Nord Foire, mi may seetaan.
Ndeysaan.
Di taalibe Serigne Saliou, di ku baax, di borom yi teraanga, di ku bëgg Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Waaw, tey na daf maa woo sànq may ñëw ne ma yaa ngi dem ñaanal ma. Man ko tey nag bëgg naa nga seetaan ndax émission bu tamit yow laa ko mel ne da nga bëgg Serigne Touba.
Dëgg la.
Waaw, kon damaa bëgg na ñëpp réaction te xam ne lii ki man la.
Dëgg la.
Waaw, laf cat.
Bilaay, kéemaan la lool, macha Allah. Maysa, dañuy woyandoog moom nag incha Allah ba 16h. Mais léegi nii dañuy dem rek jël benn page de pub, daal di ñëwaat léegi nag ci waxtaan bi, ndax nag li ñu war a xam ci moom bëri na.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi, te moom itam lim ñu war a wax bëri na lool. Kon dañuy dem xooli suñu page de pub, daal di ñëwaat léegi ci deuxième partie émission bi.
Incha Allah.
Ayca.
Chocolat bi fi gën a neex.
Moom marché ba bàyyi ma fa benn épice. Gis nga ma, jënd naa sama laurier, jingeer, sama poobar, sama laaj. Gis nga sama pañe bi ni mu garnee.
Épices yu naturel yooyu yëpp ñu ngi ci Kadi bi.
Kadi ci sama cin, waaw waaw, moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmmu, waaw waaw, Kadi rek a sell.
Ngir sama bànneexu njaboot, Kadi lay toggee saa su ne, ndax ay ferñeenteem ak cafkam bu amul fenn.
Kadi ci sama cin, waaw waaw, moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmmu, waaw waaw, Kadi rek a
Su may togg, su may mariner, moom laa wóolu saa su ne. Kadi daal moo bari doole. Kadi saf sell te wóor.
Savez-vous ce que ressent une femme durant son rituel beauté? Ce qui motive ses choix, son attitude. Pour mon rituel beauté, l'élément principal, c'est mon lait de corps. Il hydrate intensément ma peau, révèle l'éclat naturel de mon teint et je reste fraîche comme jamais. Il est aussi très efficace sur les hommes et on l'appelle You Perfect.
Avec le maquillage, l'exposition au soleil, les mauvais produits, vos visages en souffrent. Problème de peau, essayez le soin du visage Super Correcteur. Super Correcteur, une crème hypoallergénique réparatrice qui soigne, nourrit et adoucit la peau. Souriez, vous êtes belle. Super Correcteur, le soin du visage par CF Paris.
Aïcha, mi ngi noonu, waa service commercial ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci qualité gi. Mën ngeen a def nag comme ñoom, indi loolu nga xam ne moo di seen i xeetu produit, ñu tegal leen ko ci li nga xam ne moo di wane ma. Aïcha, ñu ngi ci deuxième partie émission bi, ñu ngi jëmandoo ak yéen nag ba 16h. Ba tey 88 la 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2 pour mën a accéder à l'antenne. Ñu daal di jàkkaarloo ak yéen, waaye itam ngeen jàkkaarloo ko suñu invité bu màgg bi, macha Allah. Fi mu toll nag, comme ni ko Maysa waxee, incha Allah addiya yi moom foo mu tuur.
Waaw.
Waaw, lu mënta ñàkk nag moom foo mu am. MD, ubbil ma téléphone bi, ñu daal di jàkkaarloog ñoom. Waaye itam ñu jàkkaarloog suñu invité bi. Waaw, du mën a ñàkk nag.
Sëñ Moussa mu ngi nii.
Sëñ Moussa.
Vraiment mu bëggoon ko laaj nag lu ndaw rek pour xam ko. Comme moom xale la, yan projet la ma bët ci kanamam? Yan projet nga bëgg a def ci xasida yi nga nekk di def?
Waaw, man xam nga dama mébét. Te ci xasida yi rek laa ko yaakaar.
Nga ni?
Muy ñaar. Benn bi mooy wutal sama papa kër gi nekk su luyaas. Jëndal ko oto gi nekk su luye. Ndax fépp fu ñu mënti jàngi, day dem di luye ay oto di ñëw, te loolu daa metti. Waaw, pour ñu am oto. Ma jëndal ko kër gi nekk su luyaas. Waaw, ñaar mbébét yooyu daal am naa ko.
Xasida yi de mën na lu ne.
Ci xasida yi rek.
Waaw.
Gëm ko rek, incha Allah di nga am lu ëpp loolu. Am na sax ñu lay seetaan ñoo xamante ne nii war nañ la kaa mën a yéene. Macha Allah, woo sa papa daal di la koy jox, incha Allah. Te sëñ Touba mën na lu ne, comme ni ngay wax rek, tànk kanam la am, amu tànk ginnaaw. Jàppa rek, dégg nga. Dina baax, incha Allah.
Dina baax. Mais fi mu toll nii, naka lay dundee ci daara ji? Ndax da ngeen di xëy nekk foofu, foofu ngeen di fanaan, wala dafa am ay heure rek yu ngeen fa am?
Waaw, buñ xëyee dañuy jàng alxuraan.
Waaw.
Buñ mokkalee tari ba pare, dem ci xasida yi di répété. Daanaka buñ jógee si alxuraan ji rek dañuy dem ci xasida yi, nekk si répétition bi.
Foofu ngeen fanaan wala ngeen wàcc ñibbi?
Waaw, suñu biir kër lañuy jàngee. Xam nga Waaw, daara ji ibbeegul moo tax.
seen kër la. Ah, d'accord.
Dañ koo tëjoon Covid beeg yooyu moo tax.
Wax nga dëgg, mais seen kër la nekk.
Suñu kër la nekk, waaw. Incha Allah.
Wax nga dëgg. Da ngeen di xëy, bu ngeen xëy jàng alxuraan, bu ngeen paree ngeen nekk ci xasaay di répété.
Incha Allah, waaw.
D'accord.
Macha Allah.
Ca Yàlla.
Bu dee pare na rek mu may ma sindini sindini, xam nga dama ko bëgg ndax day naatal xol.
Balaa boobu Waaw, balaa boobu Nga ñëw sindini, mais fan nga yem ci alxuraan?
Après nga may ma sindini de.
Alxuraan, waaw, man maa ngi di waaj jeexal téere Yaasin de.
Yaa ngi waaj a jeexal téere Yaasin.
Waaw.
Macha Allah.
La ilaha illallah.
Macha Allah, nañ jël ñu nekk ci téléphone bi.
Na àdduna nañu réagir. Aïcha, dugal dugal la nit ñi dugg ñu réagir. Damaa bëgg mu am kër gu mu jox papaam ak yaayam.
Billaay ndeysaan.
Aïcha.
Aïcha, mbokk mi, allo.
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 Allo, sëñ bi.
Na wàññi teleem.
Sëñ bi, da ngay wàññi télé bi, déglu ma ak sa téléphone. Déglu ma ak sa téléphone ñu ma mën a déggante mu neex.
Allo, ku baax.
Allo.
Allo, yaa ngi ñuy dégg?
Allo.
Allo, oui.
Waaw.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi si jàmm kay.
Alhamdulilah. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man Ron la, maa ngi woote Parcelle.
Yaa ngi wootee Parcelle.
Waaw.
Tur bi nan la?
Ron, Ron.
Ron, ñu ngi lay ziar bu baax.
Arona.
Ça va bien, yéen a si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Maa ngi rafetlu seen émission bu baax.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf. Yaa ngi teewlu ku baax ki.
Waaw.
Yaa ngi teewlu Serigne Moussa Seye.
Vraiment kontaan naa ci xale boobu vraiment.
Ndeysaan.
Macha Allah, macha Allah.
Xale yëpp war nañ mel ni moom quoi, def ko idole.
Ñu bàyyi la nga waxtaan ak moom, mi ngi lay dégg.
Salaamaaleykum.
Ndeysaan, dafa mel ni kooku Dem na.
Dem na.
Ayca, 88 la 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2 ñu daal di jàkkaarloo ngeen, waaye itam ngeen jàkkaarloo ko suñu invité bu yanj bi. Macha Allah, daf may daal di neex loolu mooy sax, ndax fi mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi daanu leer nag.
Damaa bëgg dama bëgg murid du dugg aalu.
Waaw, ñu dugg nag jàkkaarloo moom.
Man fi mu ne li ma bëgg mooy na benn murid dugg aalu ci ku baax kii, jox ko kër wala mu jox ko oto. Sëriñ Tuubaa mën na lu ne. Sëriñ Tuubaa amul lu mënul ci àdduna. Barke Borom Tuubaa. Ay ca, am na ku ne ci lim bi daa mel ne.
Dëgg la. Ayca, mbokk mi, allo. Ayca, dafa mel ni kooku dem na. Ñu leen di fàttali ne bu ngeen wootee rek mën ngeen a dégloo ko seen téléphone. Waaw, au lieu ngeen di déglu ak seen i télé pour déggante bi gën a mën a neex, ñu jàkkaarloo ngeen. Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna Betty, na ngeen def?
Ñi ngi sant bu baax, yaay booy.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di am te bu baax a baax a baax.
Ñoo la gën a kontaan, maman.
Waaw, kontaan nañ lool.
Jërëjëf.
Waaw, Khady Ndiaye laa tudd, maa ngi dëkk Gamboul ci région Kaolack.
Khady Ndiaye, maman Khady Ndiaye.
Ñu ngi ñaanal xale bi, yal na ko Yàlla def mag.
Amiin yaa
Amiin waay, amiin.
Bu ko defee mag, yal na ko def mag mu am ñam.
Amiin maman, amiin.
Ñu ngi koy béggee bu baax a baax, sigil na islam, yal na ko Yàlla sigil.
Amiin, amiin, amiin.
Ay waajuram ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu yàggal leen ci bañ lekk njëriñam.
Amiin, amiin, amiin.
Ci barke xasida yi. Kontaan nañ tey trop seen soxna bi. Jamono bu nekk dañ leen di teewlu, waaye tey ji moom suy xol yi da ngeen ko tooyal xepp xepp xepp, dañoo bég.
Jërëjëf.
Ndax lii day wane ne gis nga xam-xam. Utul xale, utul ndaw.
Dëgg la.
Xale yëpp war nañoo xool ci kii.
Dëgg la de.
Bégg nañ lool soxna bi, bégg nañ trop, di ñaan seen télé bi yal na ko Yàlla yóbbu fu ngeen fu ko.
Amiin waay, amiin yaay booy, amiin.
Wallahi ñu ngi kontaan, ñun waa région Kaolack ñëpp a ngi kontaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xale bi daal yal na ko Yàlla wóolu barke xasida yi.
Amiin, amiin maman.
Kontaan nañ lool, kontaan nañ lool, macha Allah.
Amiin waay, kontaan nañ trop ci yaay booy. Ah, maman Khady depuis Kaolack, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, yaay booy, ndax nag wax dëgg Yàlla li xol a koy def.
Ndeysaan, gisoo Facebook bi am na ku fi yuuxu léegi naan ma maa ngi jooy, xol sedd na.
Ndeysaan.
Yàlla na ma Yàlla may doom ju mel nii, amin, Yàlla na suñu borom defal. Waaw, kii nee na macha Allah, xale bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, amin yaa rabbil alamin. Di profité di wax ne nag kilifa yi ñu ngi koy dégg, rawatina borom kër gi Bougane Gueye Dany, di taalibe Serigne Touba, mi ngi seetaan xale gi moom mi Gueye Dany. Ñi nga xam ne Serigne Touba ngeen sa fa Wally Ballago Seck, ah Serigne Medoune Seye borom tawféex, waa ji nga xam ne ku ko gis féex, waa ji bëgg Serigne Touba ba mu jeex, ñu ngi leen di
Waaw, moom tamit maa ngi koy ziar bu baax.
Sëñ Medoune Seye.
Sama pap Serigne Medoune Seye borom Waaw, ndax fépp foo xam ne dañ fay daje rek di yëkkati teraangam di mu ko jox ngir Serigne Touba.
mel ni fàttali naa la de. Ndeysaan.
Nekk nit ku baax nag. Fépp foo xam ne dañ fay daje damay toog di teewlu njàng mi, di ko bégee lool sax. Maa ngi koy ñaanal bu baax mu gën a yokk ci barke borom Touba.
Amin, amin. Yow da ngaa baax, di nga am lu ne.
Mais waxoon nañ ko sànq may sa, comme ni ko Marina waxee, bëgg nañ mu may ñu sindeendi bi.
Waaw, ayca.
Incha Allah rabbi. Balaa Balaa waxtu
Ayca.
May sa moo xaw moom bu yëf yi kiiwee day ànd ak xarlu.
Ayca.
Loo wax kii mu ne
Soo ko jekkoo rek.
Bismillahi rahmani rahim. Yàllaaw bil Mustafa sindidi yàllaaw wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw yàllaahu bil Mustafa sindidi yàllaaw wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw wa bi kalimika Muusa Saalixin Xadirin wa bi Suaybin wa Ismaila yàllaaw wa bi Suleymaana Nuuhin Yunus al-Yasa'i wa Zakariya Yaxya yàllaaw Haruna Yuusa Iliyaasin wa Adama Daawuda wa Zilkifli Saluut yàllaaw wa Yusufin wa bi Isaaxin wa xayrihim min anbiyaain wa rusulin laka yàllaaw wa bil malaa'iki turran summa safwatihim Jibrila summa bi Mikaa'ila yàllaaw wa saaqibin nafqi Israafila qaabidi ara waqil xalaa'iqi Azraa'ila yàllaaw wa bisaabati summa lawliyaa iman wal aamiliina min al axbaari yàllaaw wa bisiddiiqi wa bil faaruqi summa bizi nuurayni summa abi sibtayni yàllaaw bi malikin zil mazaaya safi'i abi xanifatan ahmadal mahmud yàllaaw billawxi wal qalami mahfuuzi summa bihar sikal azimi wa bil kursi yàllaaw wa bil qur'aani wa bit tawreeti summa bima Daawuda jaa bi wa ruuxi yàllaaw bal salaatik wa taslimi alayhi والآل والصحب والأزواج الله وأسبلنا علينا ربي عافية وأبلنا قصدك في الدارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا ورد لنا جن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وأبلنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي سحب وذي قرن ويسرا كل ذي تقصير يا الله طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله ودمرا كل أعضاء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلاك يا دار يا الله.
La ilaha illallah. Jërëjëfati Serigne Saliou.
Damaa bëgg fàttali mbokku téléspectateurs yi. Numéro bi mu fi joxe.
Waaw.
Pour addiya yi la.
Waaw.
Waaw, képp ku ko yéene addiya rek, nga daal di ko koy dugalal ci numéro boobu. Mais képp ku bëgg a jokkoo ak moom, mën nga woote ci numéro serveur bi. Ngir incha Allah nga mën a waxtaan ak moom. Wala itam nga wax bayit bi nga bëgg mu jàngal la ko.
Dëgg la.
Mu daal di la koy jàngal incha Allah. Daf ñuy daal di neex loolu ngeen ciy bàyyi xel.
Mooy numéro bi ñu koy jotee moom, numéro moom.
Waaw, numéro moom.
Addiya Serigne Touba yi. Ay wala leen murid gaaw leen tuuti.
Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Ay ca MD indi ñi nga xam ne tey nag ñoo xewle seen anniversaire.
Waaw.
Ñu daal di leen koy souhaiter.
Émission bi neex na.
Nag
Neex na.
Ay ca MD
xoolal heure bi anniversaire yi ñëw rek, kii kan la?
Ayca, mi ngi noonu, dañ koy souhaiter un très bon anniversaire kooku di bébé Adja Fatou Dieye, macha Allah, ñu ngi ko koy souhaiter bu baax a baax. Kooku di Masamba Masamba ak Yirim Dieye, Masamba ak Yirim, macha Allah. Kooku di bébé Adja Fatou Dieye Masamba ak Yirim, ñu ngi koy souhaiter un très bon anniversaire, dundal lu bëree bëree bëri. Kan moo koy souhaiter? Papaam ak yaayam, macha Allah, ñu ngi ko koy souhaiter bu baax a baax. May mun a jeeju ak toute l'équipe de Wanema, ñu ngi la koy souhaiter bu baax a baax. Bébé Adja Fatou, dundal lu bëree bëri, macha Allah. Ayca Marie.
Waaw, bébé Adja Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla def ko mag mu am jàmm.
Bébé Adja Fatou ngi noonu. Amin waay.
Yàlla bàyyi ko fi, sàmm ko, aar ko.
Amiin.
Ba mu màgg teral yaayam ak Amiin, Yàlla gudd fan ak wér gu yaram.
ko Yàlla def mag.
Papaam xaritu Maba la, macha Allah.
Maba de mu ngi wax lu ne.
Maba mu baax mi.
Maba mu baax.
Maba nga xam ne fan daa xaw saa.
Yàlla waar.
Yàlla baax na. Ayca, ana ki ci topp?
Baaxee ñu dem.
Ayca.
Yàlla def mag kookan la.
Ayca MD naka ci topp. Ayca, kooku lañ naan Oumou Aïdara, dañ koy souhaiter un très bon anniversaire, borom Paris la France, ah, de la part de Fatou Cissé. Ñu ngi ko koy souhaiter bu baax a baax, dundal lu bëree bëri Oumou Aïdara. Yow loo dund doyul, macha Allah, mooy borom France. Nañ ko souhaiter bu baax a baax a baax, Koumba Aïdara mu baax Macha Allah.
Tout le bonheur du monde la ñaanal Yàlla. Gudd fan, wér gu yaram, Yàlla bàyyi la fi. Ah, Yàlla sàmm la, du dëgg umu yow dundal loo dund doyul.
Lu mu dund rek doyul, macha Allah. Kooku di Oumou Aïdara. Ñu ngi ko koy souhaiter bu baax a baax. Da nga am anniversaire may sax.
Waaw, dafa am na benn.
Ayca MD.
Benn daal moo des ma juumul. Mi ngi noonu, kooku sama chéri la, kii laa leen wax naan mooy mami chéri Idi Fall.
Mami.
Ki nga xam ne sax guddi moom may tegal ataaya, sama jabar ju ñaawul ji, yaayu Mouhamed, ah, yaayu Sukay, bébé Sukay, ah, yaayu ñëpp. Ki nga xam ne boo duggee këram, dugg néegam, dugg saalam, kenn du fa xaj.
Macha Allah.
Ñëpp la uuf. Mamee ngi nii, kii mooy mami chéri Idi Fall.
Waaye mami waay.
Waaw, di jigéenu nag sëriñ bi, sëriñ Modou. Jigéenu sëñ Modou ak sëñ Abdou, astafurlah, jigéenu sëñ Abdou, sëñ Abdou nga xam ne kenn la ci man, sama menuisier bu ñaawul bi. Kon mami, dundal wéral, yaa moom bés bi. Man may sa càmm, maa ngi la koy souhaité, ànd ko waa wane ma borom lekk yu doy, ah, borom teraanga yi, ah, borom ataaya ju neex ji, borom ree ju neex ji, xale bu baax, xale bu fonk ay borom këram, fonk ay gorom, fonk ay jëkkëm, fonk ay wujju peccorkoom. Ndaw saa ngi nii béti, kii mooy mami, sama xarit, sama jigéen. Waaw, jigéenu sëriñ Abdou. Kon dundal wéral.
Bëgg ci jeeg de.
Yaa moom bés bi, ah.
Macha Allah, lii rek lañ bëgg ci jeeg.
Kii de, barki borom tubaab, boo ñëwee këram nga xam ne lépp Non, te boo ñëwee këram munoo xam Munoo xam kum faral ak kum bëgg.
bëgg say njëkkee. Jigéen noonu la war a nekkee.
Barki yonent bi, maa la ko wax. Kii de yàqul kër gi, da koy defar de. Chéri Zahir Fall bii ak Ismaïla day yàq, day du yàq de, day defar kër gi ba mu baax. Mami, dundal wéral, happy birthday to you. Lu ma la bëgg a xeeb ko.
Dundal wéral.
Barki yonent bi.
Ana keneen ki ci topp?
Cum kii mooy taalibi sëñ Fallou bi nag.
Ah, kii day
Magu Xadi la.
Kumba, macha Allah.
Kii de ki ko gunge ci photo bi sax daa dafa kéemaane.
Kii rek la gëm nag ci kii rek la gëm, muy borom ni di vraiment boo demee màggal wala nga dem Kazu Rajab.
Ma ne moo tax
Vraiment day togg ba mu bëri, jox ñëpp, yóbbu Touba.
Ki mu gëm de mën na kanamam, mën ginnaaw.
Maa la wax loolu, nee naa ko taawoo taaw taaw njëkk a juddu. Vraiment newoo kenn bonal.
Macha Allah.
Doxal na nag famille bi yëpp rek. Nekk taalibe nag vraiment.
Yaakaar na ku jara yaakaar.
Sax ni la waroon demee.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
fekk vraiment sa Ah, di la ñaanal Yàlla gudd fan, wér gu yaram. Yaayu Asu, yaayu Maawa, yaayu Awa Mbay, yaayu Kine Mbay, yaayu Abdou Khadre, yaayu Ousmane Fall.
Ndeysaan.
Sama yaay man mi, yaayu Mamour.
Macha Allah.
Ah, yaayu Mam Fatim, vraiment on te souhaite tout le bonheur du monde. Di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Di la wax loo dund doyul.
Macha Allah, taalibu sëñ Fallou bi, Kumba, dundal lu bëree bëree bëri. Yow moom ki nga yaakaar rek nag laa lay bàyyee. Ndax kooku moom macha Allah.
Borom nindi.
Mën na nitam, macha Allah. Mi ngi noonu kay. Tey nag lii lañ amoon ci ay anniversaire. Ñu ngi leen di souhaiter bu baax a baax képp ku nag ku ñu envoyé sa photo wala itam sa vidéo te gisuñu ko, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Mais nag dee leen di faral di envoyé seeni photo wala itam vidéo bien avant, nga xam ne dinañ ko teel a mën a dugal, ngeen yëg seen bopp bu baax a baax a baax. May sa nag dañuy dem ci suñu bonne adresse du jour.
Ayca.
Ayca MD. Ana suñu bonne adresse du jour tey kan la? Tey kan la?
Waaw, kooku dafa mel ni mooy borom léppay baax.
Waaw, borom léppay baax.
Laa ilaaha illallaah.
Kon nañ dem xool ko ñëwaat.
Waaw.
Daa mel ni léppay baax.
Waa ji moo ñëw jënd 85 000, jëndaat 85 000, yëf ya dox, mu daal di abonné.
Waaw.
Kenn du yow ci man, Xaarim Bamba nag nañ dem.
200 000.
Nañ dem Xaarim Bamba.
Dëgg la.
Lu baax lu baax du baax ba weesu baax, waaye cabinet borom baax moo baax ci jigéen, sagal jigéen. Ak cabinet borom baax dangay mel nu la neex. Soo bëggee yokk sa yaram, def jongoma, jëlal gamme complet Layla. Ak gamme complet Layla bii dangay def jongoma bu ne muut, foo romb ñëpp xoolaat la. Soo bëggee yokk say ween wala say hanche kese, am na Layla, jàppal sa yaram. 15 jours rek laa la may ngay fël-fëlaale di sànneeku num la neexee. Produit yëpp à base de plantes naturelles la. 15 jours rek nga gis résultat te amul effet secondaire. Kon daw si leen gaaw cabinet borom baax, Pikine Technopole, deux voies arène nationale. Téléphone 78 115 34 88 wala 76 018 42 41, 78 313 23 24, Touba 77 913 71 01.
Ndeysaan, mi ngi nii nag gam lay laa ñu mënaale. Ah.
Ab buñ la jox du ko weesu.
15 jours lañ la may.
Waaw waaw.
Ki mooy Xaadim Bamba Ñang, borom gam lay laa, borom léppay baax.
Macha Allah.
Ku fa dugg sa léppay baax, 15 jours la la may, nee na nga mel nu la neex. Te maa ci gis ñu ci am résultat.
Lépp loo bëgg a yokk rek, macha Allah.
Maa la ko wax. Man kay am naa sama benn secrétaire boo xam ne dafa maa jeexoon.
Macha Allah, waaw.
Bu sew.
Daa mel ni ñoom yii ñuy utiliser nii ay produits bio naturel la de.
Bio naturel.
Naturel.
À base de mboq la.
Amul effet secondaire. Tout est naturel.
Mboq la, à base de mboq.
Barki yonent bi, boo jëlee lii laa la may, 15 jours laa la may, nga mel lu la neex mare naa. Kon nag ñëpp seeti.
Noo bëgg toll rek.
Maa la ko wax.
Foo ko natt foofu.
Jàppal sa yaram, gam baa ngi ni, gam lay laa.
Digg bu sew lu ci des yaa.
Maa la ko wax, am nañ Touba, am nañ fii.
Tay Coca Cola.
Barki yonent bi.
Moom mbaaru centimètre la lay jëlal.
Déggoo ma de, xam nga li gën a ngas la, da lay may app.
Waaw.
Dans le jour temps, dans combien de jours?
Borom baax meilleur.
Macha Allah.
Mi ngi nekk Pikine Technopole bi.
Fan la nekkee?
Pikine Technopole bi la nekk.
Waaw.
Boo ñëwee ba ci avant arène nationale bi, boo jógee ci rond-point bi rek, di jël deux voies yi. Avant arena bi, avant kii bi, arène nationale bi.
Waaw.
Moom foofu ci oto yi, fi xale yi di fawee, jardin xale yi fa lañ nekk. Foofu la nekk. Boo wootee ci numéro téléphone bi.
Suba tee ma faa jaar.
Barke yonent bi, boo fa jaaree dootoo ko defati.
Nu mu tudd?
Nag kii mooy Xaadim Bamba Ñang, borom léppay baax. Waaw, borom léppay baax. Boo fa duggee sa lépp baax. Boo wootee ci 78 115 34 88 di nga leen jot, wala 78 313 23 24 di nga leen jot, wala 76 018 42 41 di nga leen jot. Même Touba am na fa. Boo demee Touba am nañ fa boutique, am nañ fépp. Macha Allah, gaam bu baax la, gaam bu mën a
Gaam lay laa. Kon dem leen ngeen seeti ji ko, kooku di Xaadim Bamba Ñang. Macha Allah, gis ngeen adresse baa ngi noonu, waaye itam numéro de téléphone yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Lépp lépp loo bëgg ci sa yaram rek mën nañ la koo defal. Macha Allah, lépp loo bëgg a yokk rek mën nañ la koo yokkal. Kon mën ngeen a dem seeti ji leen. Ñoom itam ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci kóolute gi ñu am ci li nga xam ne moo di wane ma. Xaadim nag, xamal na yaa fi ne.
Ba pare naa la wax benn affaire de.
Yaa fi ne.
Dafa jëndoon bu 85 000 bi.
Waaw, jëndaat.
1 minute 30. Da ko jënd samedi.
Waaw.
Yëfi ndox. Jeudi ñëwaat mu dolliwaat bu 85 000.
Waaw.
Yëfi gën a dox, mu ne ma damay abonné.
Waaye abonnement.
Daal di jël un mois, dëgg neexul.
Suñu abonnement bu baaxee boo leen ko.
Nit da nga nit kaay ma la nag, foo nekk te gisoo fa sa bopp, bu la neexee demal.
Mais doo ñëwaat.
Xam nga ne gis fa bopp.
Moo tax mu ñëwaat
ñam ñamaat ñam ñamaat.
Si sa wane ma. Télé baa ngi nii. Bu dul woon ak weeru koor gi massage, bu dul woon ak sama sëriñ bi massage bi lu rëy. Ay sama sëriñ bi laa rus.
Ayca, mi ngi noonu may sa fi mu toll nii nag li ñuy dese ci waxtu bëreetul.
Ndeysaan.
Fi mu toll nii ñu bàyyi laa rek suñu sëriñ, suñu sang bi nag, macha Allah, man moom fi mu toll nii commencé nga maa wéetal.
Ndeysaan, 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 parce que Parce que ndeysaan, moom mënoon na gën a yaatu sax, temps bi doyul, waaye dina ñëwaat.
sax nag duma ko topp dem ndogu ji.
Non seulement wane ma.
Lu mënta ñàkk.
Waaye maa ngi sàkku ci gaañi grand ngi sàkku ci grand plateau balaa koor gay jeex ngeen indil ma Serigne Moussa.
maa
Kooku moom maa koy sax oustaz. Ndax oustaz day sama xarit, di sama nit, te kii.
Oustaz Mouhamed Mbaye.
Waaw, Mouhamed Mbaye, te kii ku ko dégg xam ne tegu na ci yoon. Ku ko dégg xam ne li muy def mën na ko. Ku ko dégg xam ne taalibe la.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla, alxuraan kenn du ko tëkkale ak lenn.
Dëgg
Kon damaa bëgg mu ñëw grand plateau te di nga ñëw incha Allah. Xanaa ñu bàyyi la rek, comme que li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak nuyu say mbokk, ñooy wax ak sa pièce fan la, ak ku la bëgg a jot ba numéro la lay jotee. Ak bayit bi nga xam ne moom ngay tëjee.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Di ñaanal bu baax sama papa Mañang Guèye. Maa ngi koy ñaanal bu baax sama yaay Soxna Ndeye Guèye, sama papa Serigne Mbacke Ndiaye ministre. Sama papa borom tawféex. Maa ngi koy ziar baax Serigne Medoune Sey, di ko ñaanal baax a baax. Waaw, maa ngi koy ñaanal baax, di ñaanal baax samay ñaari waajur ak sama raq Serigne Sow Sey ma àndal. Maa ngi leen ñaanal bu baax suñu lemee dee juum. Ñu ngi ziar baax képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan seen émission bi de wane ma, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Bëgg nañ moom kàddu yi sax boo ko déggee, kàddu yi dafa am yar bu mu ëpp. Waaw,
macha Allah, dafa macha Allah.
Sa soppe yi.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Boole ma ci man ba si tey maa ngi ci biir.
Incha Allah.
Barki yonent bi, parce que tey daal maa ngi ci biir.
Ak waa réseau ba tamit.
Waaw, yow kay fi mu ne man sax damay ñëw fii laa koy waxee télé, sa communication sax laay dugg. Yow su lépp dama ci taxaw, barki borom Tuubaa.
Incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Maa ngi leen ñaanal bu baax waa kër Serigne Moussa Seye, ndax jàppale nañ ma si lépp. Suñ tuddee Serigne Mara ak sama papa Baye Mbène rek, ak soxna Mawa Fall, soxna yi rek ñu leen tudd nañ lépp. Maa ngi ñaanal bu baax sama papa Serigne Abdoulaye Diop Xaas, ndax moom daa nekk nit ku baax, di yëkkati teraangaam di ma ko jox ngir jëm Serigne Touba.
Maa ngi koy ñaanal baax mu gën a yokk xam-xam bi, gën a yokk si barke Sëñ Tuubaa.
Loo am mérité nga ko.
Mi ngi noonu.
Sëñ Tuubaa nga bëgg.
Macha Allah.
Moom nga doyloo.
Di ziar bu baax a baax sëñ Abdoulaye Diop Xaas. Macha Allah, di ziaraale sama xarit bi nag Sumbulu, macha Allah, madame Xaas, sama waa ji namm naa la lool.
Sumbulu.
Waaw, moom madame Xaas.
Dafa jaaree de ne tekk jàpp ñam rek. Sëy sëy bi.
Amee noonu la, Yàlla baax na. Di leen ci nuyu bu baax a baax, Sumbulu, Minti, Marichou, kooku nga xam ne moo di Yande, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di béggee bu baax a baax. May sa doon nag waxtu bi jeex.
Waaye yëf yi mbëkk bu tollee fii damay mer. Bu ma bëgg mu jeex parce que dafa neex. Rawatina tey sama invité bi ni ma def sama xol bi sedd na, di ci wax nag ne bëgg nañ, àdduna bëgg na, Sénégal bëgg na, képp koo xam ne yaa ngi seetaan Sen TV, xam naa ne bëgg nga ci invité bi. Ñu lay sant di la gërëm, di la ñaanal suñu borom lafal la cat, Yàlla na yen bi woyof sa kaw. Lépp loo sumb ak loo yóotu sa diggante ak Serigne Touba, Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin.
Dama jug la ci barke weeru koor bi, Yàlla gën la gën a wéral baat bi, gën la may kattan. Di nuyu ñëpp, di wax ne bëgg naa ci ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog télé bi, jàkkaarloog émission bi. Man Maysa Thiam the King, l'homme fort de tous les temps, daanaan borom anglais yi. Maa ngi bëgg ñëpp, di leen wax ne perte disque pour pa jinte pour yaare sa pronta pa ñinte ñu maano ñu maano qu'est-ce que pour ko yaare. Di ko nuyu képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog The King, di ci nuyu nag sama jigéen mii maa borom jinne yi dem moom invité ndogu, man ndogoo ndogoo ndogu bay ndroog ndogu. Kon mii maa kam yow bëgg naa ci yow. Di wax ne ci kanam tuuti nag maa ngi fekk sama xarit, sama sëriñ, Sëriñ Fay mu Sëriñ Saliou fii ci Nord Foire, moom mu invité waat ndogu. Di wax ne nag ayca ku ma bëgg topp nag ma topp ñu dem ndogu ju te xam ne Maysa Thiam the King ak yéen du jeex de, te lu war a nax lu dul jeex nay rafet. Di gërëm sama ñaari jigéen ñi, xool leen seen rafetaay. Ay ca bàyyi fa la colonie kay parce que per ko dirce.
Ayca mi ngi noonu, ajaratu Marina bu baax.
Weti mu sell mi. Waaw, di amaat mbégte ak contentement rek di bokkaat ak yow plateau bi comme tous les vendredis. Waaye tamit dañuy ziar bu baax a baax suñu invité bi nga xamante ne ni vraiment kenn du moom, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi, def ko mag mu am ñam, Yàlla gën ko yokk ci yoon wi, Yàlla musal la ci cat ak laa musiba ak balaa. Waaye tamit bu lépp yembee damay béggee ñaan ñi nga xamante ne ni ñoo ngi ci région ba di ko yàq boobu ba tey, les hommes de l'ombre, ku ci mel ni MD ak Maba, di leen ziar bu baax a baax. Waaye.